Sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Kon Mawahibou TV ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, leen jaajëfal, di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi. Waaw, comme ni nga ko sàkkoo rek, fii mooy dalu waa Ndaam, Ndaam Taïf. Ndaam Taïf nag, bu ñu ko waxee, mooy waa kër sëñ Modou Lo Mbéri, sëñ Moustapha Lo nekk xalifa ba, waaye sëñ Cheikh Lo dëgmal nekk jëwriñ ji jiite dal bi ak ñu ne ci dal bi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee, ndax taalibe moom ndigal rek. Sëñ Mbay Fallo daan wax ne taalibe lampe patafoor la, ndigal mooy pétrole am. Maanaam ci bu ñu la ko doon misaal, dañ lay wax ne kon taalibe bi comme ab installation la rek, waaye courant bi ci biir nag mooy ndigal. Xam nga boo installé te amul courant, du am benn njëriñ. Kon fu nit ki fekk toujours bu dee am ndigal rek, war nay sant Yàlla baax a baax. Kon dañuy sant sëñ Moustapha Mouhamed, di ñaan Yàlla na ko suñu borom yàgg loolu, wéral ko, defal ko ak bëggam ni mu ko bëgg bi jaay Cheikh Khadim. Waaw, waaye nag di sant bu baax a baax a baax rek ci ndigal lii mënu jox. Waaw, xëy na ñu bari bett na leen, ndax jàppoon nañ ne dañuy ñëw rek daal di koy kii, waaye muy lu xaw a kii, waaye nag lépp ak sant Yàlla rek la. Lépp day dellu, ndax bis bu ne rek la Sëriñ Tuubaa waxoon: sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Kon lu mu gën a bari rek day gën a baax rek. Te ndigal moom, sëñ Modou Lo Mbéré mi nga xam ne moom mooy sunu maam, nga xam ne moo liggéeyaloon borom Tuubaa Cheikh Amadou Moussa, Sëriñ Cheikh, ba am ngërëmam, ba Yàlla tofal ko mbooloo. Lam daan wax mooy ndigal boo ci xisee nekk, màng nga lépp lu baax, bay woo dara lu baax. Waaw, boo ci xisee nekk ci ndigal, lépp lu baax màng nga ko, bay woo fenn lu baax. Kon nag ñun bu nekkee ci ndigal, dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, lii nag daf ñuy fàttale rek la Sëriñ Thierno Mbacke daan wax. Da daan wax naan xàpp yi may romb de, muy grade góor Yàlla yi jëm gerle, ña fa nekk mënuñu koo jeexal. Kon lii moom loolu rek la ñuy fàttali. Xam naa lam doon wax moom la, ñoom seen gis-gis day sori. Kon nag ku fi Yàlla indi daal, war ngaa sant Yàlla baax a baax, xam ne tawfiix la. Waaw, ngëneel la. Kon bu ko defee ñu doolee góorgóorlu rek. Képp koo xamante ni yaa ngi fi, nga xam li la fi indi, doolee góorgóorlu. Képp koo xam ne ñëwoon tam, nga jéem a ñëw. Képp koo xam ne mënoo ñëw te sa alal mën a ñëw tam, nga jéem ci def dara, ndax njariñ la. Te adduna moom ay tool rek la, dañ fiy jógee, fa ñu jëm ëllëg nag fa la ñuy sax, foofu mooy fa am solo, foofu rek moo mat a waajal. Kon daal noo ngi sant Yàlla bu baax, ni ko sëñ Muntaxa di waxee rek, liggéeyal sëriñ bi, waaye di ko jaamoo Yàlla, waaye di jaamoo Yàlla, di ko liggéeyal sëriñ bi rek. Loolu rek la. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, tabarkalla.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di nuyu Mawahibou TV, di jiital ci sant yi, ñaan si Moussa Mbacke Mouhamed yàgg fi te wér, di wax ne liggéey moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax sëriñ moom ku mu liggéey loolu bëgg na laa dimbali, te yaakaar naa feeñ na ci liggéey bi. Di sant yi mbooloo mi yëpp nag, ndax xam nañ ne jàmbaar lañ. Xëy na nag dëgg na xaw naa yàgg, waaye nag tool yee ni toll, ndax yaakaar naa ne ku dikk ci tool yi ba gis li fi taalibe yi liggéey, xam nga ne lii liggéey bu am solo la, bu yaatu la. Waaw, waaye nag ñu sant sëñ bi, di ko ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér, te xam ne sunu ndimbal tey ëllëg mooy bëggu sëriñ bi rek. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba lépp lu sëriñ bëgg daal nanu cee fekk toujours rek nu neja, te Yàlla buñ gis suñu bopp ci liggéeyal ko. Jaajëf.